Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ki ñu seet si, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si làmb, mais gars yi dañu ko gëjoon gis loolu nag. Man dama doon tiit mu jël gaal yi sax, waaye mu ngi fi tey nag. Avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Quench, maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo siyaar Bokar, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu àdduna yëpp, di masawu tamit àdduna yëpp si corona bi nga xam ne si moom lañ nekk tamit, di ñaan Yàlla mu jóge fi bu gaa yi delluwaat seen activité. Képp koo xam ne yaa ngi suivre Lutte TV, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, moo xam ñi fi ne ak ñi ne bitim réew. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu ba ni ki nga xam ne fi nga ma fekk, xam ne fii laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, ba dégg fi baax. Kon maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu sama gars yi ma fi fekk nii yëpp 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 ñëpp.
Quench, si lan la ne? Gars yi ñu gis loolu si lan nga nekk jamono?
Ah, Quench mu ngi si entraînement yi rek. Dafa dëgg Yàlla, ñu ngi si entraînement yi di daas fanaanal, parce que paaka lu mu ñaw ñaw du tee ñu daas. Ah, man maa ngi si entraînement yi, tekk si yoon rek, parce que koo xam ne réew moo topp si ginnaawam, amuma droit xaar bari combat di ñëw may soor a pare. Heure bi day war a fekk ma pare te macha Allah.
Nga jóge ci combat, depuis loolu bëriwul, naka nga dundee corona?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga nit moom, bu fekkee avant corona moom yaa ngi lekk, yaa ngi naan, te corona ñëwul, te Yàlla dimbali la, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, mais métti na torop nag. Wax fa dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek te dëgg tax, métti na si ñi nga xam ne sax ñoo am usine, parce que masama ñun ñi nga xam ne yor ñuy usine, comprendre. Mais ñu ngi wax ne daal Macky na jàpp si affaire yi, moom mi nga xam ne moo jiite réew mi, na jàpp si affaire yi, tijji làmba ji, gars yi dellu si ñuy activité, ndax ñëpp ñu ngi liggéey bu mu des làmba kese. Mais métti na trop, mais nag ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Quench am si dynamique boo nekk, parce que duñ ne si dynamique nga nekk, maanaam di bëri, di bëri, di bëri ba maanaam ñëw si làmb combat boo xamante ni tey sa diggante ak Diène Kaïré, maanaam mën nañ ne examen la woon pour yow. Donte maanaam amatoo looy prouver, parce que tey daan Papis Général, daan Paul Maurice, tey maanaam daan nga ay bërikat, daan nga ay ndaanaan. Nga ñëw bëri ak Diène Kaïré, nit ñi am fu la nit ñi doon xaar. Côté bëre. Ñu bëri yoo leen joxoon favori. Nga ñëw, Quench mel ni dafa jënd galaas. Quench jàpp si galaaj wala nu mu demee noonu?
Non, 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 man moom dëgg-dëgg alhamdulilah, ñi may ñaanal macha Allah. Te tey bu dul dara, ñaanu xale yi rek mën na ma téye si làmb. Comprendre nga? Sàkkantuma la mag ñee ñëpp. Comprendre nga? Damay wax ne daal combat boobu tey bëri nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, mu jiyee si alhamdulilahi rabbi alamin, ñu niil. Comprendre? Léegi bi ñu niilee, gars yi ku nekk wax na Diène asaf bu mag moo ko indi. Comprendre nga? Diène mu ngi soor a bëre, xeexul, deful dara. Diène loolu mu ngi koy soor a dal, te agressif am googu moo xam ne moom la ñëpp xamoon si moom, man boobu laa doon xaar si moom. Moo tax ma taxaw rek na teg, parce que dama bëggoon moom agré ni mu doon agressé mbëri, mu ñëw agressé ma noonu. Mais après, par la suite, deful loolu. Man tamit ma xaar, mais nag après tamit ñu tase waxtaan tamit, mu doon nit ku baax tamit. Ñu tase diine waxtaan, mu doon nit ku baax, ñu tooñante. Comprendre nga? Moom ay mag a ko indi, man tamit moom en 100 % si côté benn bi, si côté làmb, moom moomu si ëppi mbokk, parce que man làmb aw ma si benn mbokk. Man sama maam moo doon bëree. Comprendre nga? Moom moo doon bëree général de Gaulle. Comprendre nga? Mbër yu bëri xam nañ ko. Mooy dama koy faral wax sama biir yi wax, ma ne tey suma maam ñi mu daan, ñenn ñi gaañu ne, ñenn ñi ñu ngi fi ay màgget lañu, ñenn ñi ñu ngi fi dañ feebar. Ngay tudd moom sama maama daan diw, loolu gàcce la saa si man di ko tudd. Man xamala laay reyante mooy defar suma palmarès ba ëllëg suma doom bu ñëwee mu xam ne sama papa lii la def si làmb.
Dañ seetaan benn féticheur, Idrissa Ndiaye. Ñu laaj ko si Wassare Lamb, ñun mu ne maanaam tey à part bu Balla Gaye, Modou Lo, Quench bokk na ci mbër yi ëpp galaaj. Kon tey boo ñëwee wax lii tey, dafa mel ni wax yi waroon na quoi.
Waa ñëpp, kenn ku nekk daal da ngay wax sa xalaat rek. Kenn ku nekk sa xalaat ngay wax rek. Mais daal ñun ñu ngi sant Yàlla, di dem si ñi nga xam ne ñoo ñuy ñaanal, ñuy gën a dolli di wax alhamdulilah, parce que nit moom bu demee ba ñii di séntu si yow loo xam ne ñi ñu ngi lay boole si ñi nga xam ne ñoo téye làmb, ñu la siy tudd rek, santal Yàlla. Te maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ay Quench moo fi ëpp gàllaaj, mais Quench dafa mën a bëre, dafa daan façon jël la bu ne. Mosuma fi jàpp mbër si gàllaaj bañ naan kii doxu la wala xeexul, waxul dara. Mosuma fi jàpp sax si mbër si gàllaaj ba mu teyal. Mbër mu may tesel da ngay àndaa sawarte ñëw ma jàppala daan la. Comprendre nga? Bu bëre bi baree nag kenn du gis gàllaaj bi. Te Quench dafa bëre bi dafa bari dominer gàllaaj gi, macha Allah.
Sa combat bi passé da nga ñëw maanaam seetaan sa adversaire, mel ni da nga ko doon déglu, te maanaam ñu bëri dañ jàpp ne maanaam yaa waroon a prouver, yaa waroon def action. Nga daan defee jàpp bëri daan.
Waaw, mooy li ma wax rek ci biir wax, mën na la jéen moom ëppi mbokk si làmb. Comprendre nga? Parce que tey papaam liggéeyal na ko loo xam ne, papaam liggéeyal na ko loo xam ne tey day ñëw rek jaar si yoon bi jàlle. Te man aw ma loolu, man maay rentel sama bopp di xuus di ñëw. Comprendre nga? Fii aw ma benn mbër mu mag bu ma mën a taxawu biir Bargny fii, parce que ancien mbër yi fi nekkoon Yàlla yóbbu na leen. Ku mel ni Baye Doudou Faye bu fi newoon, wala ku mel ni Baye Modiane Diop, ñooñu bu ñu fi nekkoon, wala ku mel ni sama maam bu fi nekkoon, ak mag ñi nga xam ne ñoo doon taxawu làmb fii, kon barki salaatul fatiha bon du demee nii. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que doon mbër mu ndaw ñëw am sa premier combat am défaite, ngay bëre di bëre di bëre di bëre di bëre ba nii, macha Allah, dégguma muñal. Kon loolu dama koy sant Yàlla quoi, dama koy sant Yàlla bu baax. Te làmb yi weetuma si dara, waaw.
Wéetoo si dara, kon dafa mel ni maanaam yow te da nga xaw a dese leader. Ku la jiite, ku la teg si ko.
Waaw.
Loolu nga xaw a manqué.
Waaw, noonu la demee. Xam nga tey ñu ngi am fii Forza, suñu mbër la, mbër mu mag la fii si biir Bargny, mais tey dafa bokkuñu kiri, moom mu ngi Fass, maa ngi Lamsaar. Comprendre nga? Bu doon na bu ma geesoo gis ko sama wet, kon sama xel day gën a dal. Comprendre nga? Surtout bi may tesee jéen tamit moom, xam nga Medina bi tamit mooy loolu. Comprendre nga? Tamit ma comprendre nga si lépp. Mais nag xam naa ne si xolom, man maa ne si xolom.
Yaa na ci xolam.
Comprendre nga? Loolu xam naa ko bu baax.
Mais ku tu wax Langsar, wax écrit bu mag fu père Max Mbergane nekk, le papa des Tarkinda. Ma ko ñu de passage, mais fu Cité ne, Tidiane Faye ne fa, ay champion ne fa, maanaam est-ce que tamit est-ce que maanaam affinité bi war am na seen diggante?
Waa Sita moom, wax fa dëgg Yàlla, suma nit la, suma gaayen la Sita. Tidiane Faye même chose, fëgg la Lamsaar, ñëpp sumay xarit lañ. Jaay ñu ma dara nag bi ma fay ñëw, jaay ñu ma benn star. Boobu kenn xaw ma. Mais comprendre nga, man seen kër nekkoon naa fa. Mu am yaay bu baax tamit, Baye Ndiaye tamit même chose. Baye Ndiaye kooku man aw ma fayam, muy si ba France. Mais kooku góor la, garmi la. Parce que nga yor benn mbër mu ndaw seen biir kër, yaa ngi toj ci làmb. Ngay fanaana ndox moom di ma yee fajar ñuy dem entraînement. Comprendre nga? Tey buñ dama na Lamsaar bu ma fa wéetee rek Baye Ndiaye moo fa jógee.
Moo fa jóge.
Kese, billaay walaay. Mais nag sant Yàlla, tey wéetuma fa benn yoon. Père Aliou Diop mu ngi fa, Père Moussa, comprendre nga, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Suñu président écurie Père Cheikh Niang, Max Mbargane, ñëpp ñu ngi fa. Mais en tout cas daal, xam nga tamit dëkk moom boo fa dëkku rek dëkkoo fa.
Dëkkoo fa.
Te man guddi guddi Bargny. Comprendre nga? Guddi guddi Bargny. Man damay jógee Lamsaar chaque jour di paas di ñibbise.
Di ñibbisi.
Damay paas dem, paas ñëw. Damay paas dem Tëngéej entraîné, paasaat ñëw, jóge fi ngoon dellu Lamsaar.
Dem leeru Lamsaar.
Man dama ne bu ma fatigué sax oto yee ma fatigué.
Oto yàlla fatigué loo quoi.
Comprendre.
Ku la gis gis na yaa ngi ci forme, yaa ngi ci état physique boo xamante ni bu satisfaisant, macha Allah. Ñu dégg sa combat ak Double Moteur. Dafa am looy prouvé foofu noonu wala xaalis moo la dugal ci combat boobu?
Non, Double Moteur, déggoo li ma la, daa am lu ma waxoon njëlbeenu wax, daa am lu ma fa waxoon. Mooy que dama na Double Moteur du dama koy bañ. Non, man Modou Anta moo doonoon suma rêve. Modou Anta bëree moom mooy doonoon suma choix, moom Yékini Junior. Far ñooñu damaa dem ba xam ne ñii bëgguñu bëre. Moom mu sës fi topp ma fu ne seen koñ, bu ma fa duggee di seet sama gars yi ne 100 mètres, ñu may indil problème foofu. Ma xamal leen ne stade du seen koñ fii. Te lii ñuy nekk foofu yëpp, ñoom ñëpp mën na leen hey, yéen loo leen wax suba ba ngoon mën naa leen tontu fii yéen ñëpp. Te du yàgg ba nit loo xam laal ma si nii. Ñu nekk fa nii, Double Moteur dugg na fii, génne na fii. Ma ne leen seen mbër mi fii la yem, kii fi muy contacté seen biir rëbës gi amul ku fi mën a daan. Te bu dee doole maa këpp fuuf, macha Allah. Bu dee bëre maa ko daa bëre ñaari yoon. Bu dee xam-xamu bëre moom seen koñ la yem. Déggoo ma de, mbapatul demul fenn. Double Moteur bu ñu doon wax mbër rek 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 rek, moom bokkul sax si ñuy considéré mbër. Mais suma adversaire la, ma respecté ko lool, di ko xamal ne moom li mu doon def seen koñ le jour si stade naka fexe ba indi loolu. Du loo xam ne dañuy am palmarès pour lii dañu war a bëree dugg na fii génne. Non, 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 moom moo ma topp, ma ne ku buñ ma fayee lu ko jar ma jël ko, wan ne que yow bokkoo sama yoon. Double Moteur, waaw.
Ñu gis mu bëre Feugeula daan ko, est-ce que nekkul xëy na loolu moo la.
Waaw, loolu du si dara, loolu du si dara. Feugeula suñu grand la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko dolli tan. Man déggoo li ma la, man ay revanche laay bëre Lamsaar, déggoo ma de. Te Yàlla suturaal na ma, mosuma fa ñàkk benn revanche.
Est-ce que du tamit risque si maanaam fi nga yegg si sa carrière tey?
Waaw, si ñëpp ñi koy wax ñëpp risque la, ñi koy wax ñëpp, mais man maa jël combat bi.
Parce que boo demee bañ lay tudd di tudd Modou Anta, Yékini Junior, tey Moussa Ndoye sax gaa mbokk gi moo tax tey, mais tey ay Garga Mbossé tey pour man tey maanaam tey yow def nga prouvé nga tax loolu mën a tax tey maanaam nga bëri espoir yi.
Waaw, xam nga tey bu làmba ji toppee kon tey ña Quench dafa am gàllaaj, Quench nii, Quench mbëru lébu la, mbëru réew la, mais bu yàggee képp ku ma war a bëreel doo ma ñeme, comprendre nga? Mais tey bu fekkee gars yi ñuy tudd foofu tey bu nee ne li ñu mën a fayeeku si man ñu ko fayeeku si yeneen mbër yi, mais tey ku si ñëw teggi Quench damay xam ne yow da ngaa def lu la neex rek. Te ñoom bi ñu tolloo si seen yoon dañ leen mayoon loxo, mais man déggoo li ma la gars yi ba du ma leen may dara dara, du ma leen ko may ba si biir suuf sax dañuy bëre incha allah ba ñu maa si dara maa ñoom te mënul yomb benn yoon, maa ñoom mënul yomb mukk.
Quench amul woon sens interdit ci làmb. Mais dañ gis tey maanaam sa xaritoo ak waa Guédiawaye, ku si mel ni Sa Thiès jëm si Balla Gaye, est-ce que loolu tey maanaam du am lu mu la andi?
Waa loolu chaque jour ma leeral ci man Balla Gaye su sama xarit, comprendre nga? Balla Gaye bu dul milieu làmb nii amaatuñu beneen débat. Te li taxoon tey ma dem këram seeti ka benn affaire la, mooy tey dafa taxawoon si sit mu ne Quench, ñu laaj ko Quench dafa nuroo seen famille, Quench nii, Quench nële, mu ne Quench chaque jour Salif mu ngi koy seet mais moom musul ñëw suñu kër, comprendre nga? Ma ne dëgg dëgg kii jam na ma quoi, te ñun ay lébu lañu, ñun ku ñu dóor ñu fayu, comprendre nga? Ñun ay lébu lañu, ku ñu defal benn ñu defal la fukk, comprendre nga? Parce que ñun dañuy da noonu rek lañ mën a comporter woo. Léegi bi mu waxee loolu, Yàlla dogal muy def safar, daje nañ fa sax, ma ànd man ak suma yaay ak suma soxna dem seeti ko, mu doon tamit geste bu rafet, mu accueillir nu, comprendre nga? Bi ñu toogee tamit ñu waxtaan, ma présenté ko suma yaay, moom mu am sens, suma papa tamit moom la faral, suma yaay moom la faral, ñoom tamit ñu ne bu may bëre seen yaay du lekk du naan, comprendre nga? Cafeel boobu nag doo suma diggantee Sa Thiès tey ba ñu am kóllëre, comprendre nga? Mais Sa Thiès moom moo ma bëggal boppam, wax fa dëgg Yàlla, man mënuma taxaw ne Sa Thiès lii laa ko defal wala fii la ñu ànd wala si lii la ñu lii, moom moo ma gis rek bëggal ma boppam, te bëgg nag yëg moo koy fay, comprendre nga? Léegi nag moom te réccu ma li mu doon suma xarit nag, réccu ma li mu doon suma xarit, parce que kii taxaw na moom bu doonoon bu ma doonee roi des arènes soxlaatu ko, loolu dafa doy sëkk. Ñu laaj ko bu ko Balla Gaye doonee mu ne ma bëree moom, bu ko Quench doonee mu ne kon soxlaatu ko. Kon kooku man aw ma dara lu ma koy waxal lu dul di ko ñaanal, parce que bu doyee benn moo ma raw si làmb, moo ma gën a seer si làmb, fi mu àgg si làmb àgguma fa. Tey mu wëlbateeku bu ñu waxee, bu ñu la waxee mu ne na ñëpp, même Quench bu bëggee bëree man sax man bëree ma moom, xam nga foofu laa wax ma ne yem. Surtout ma tëgg fi làmb mu ñëw fi, ma tëggaat fi làmb mu ñëwaat fi, ñëwaat fi seete suma yaay, comprendre nga? Ñu jóge fi waat dëj ngaay, mu jo jaaraat biir Bargny nuyu maire bi, continué waat dem. Xam nga loolu tamit dëgg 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 dëgg, man foofu mënuma fa wax lu dul di ko rafetlu, surtout suma ndijaay tubaab mi nga xam ne tamit moo gën a neexal diggante bi, muy Amar Samba, ma ngay gërëm di ko ñaanal, ak ki nga xam ne mooy Moussa Fall tamit bu Sa Thiès, ñoom ñu dox si loo xam ne tamit dafa rafet torop, wa fa dëgg Yàlla.
Diggante bi rafet. Kon tey maanaam mën na ne Guédiawaye ñaar ñooñu maanaam la ko Quench bàyyi, mais tey boo demoon tey ba sa combat war tax supposons diggante ak lees wala guy gi.
Géejawaay ñëpp damay bëre ñoom ñëpp, ñoom ñëpp damay bëre ñoom. Déggoo li ma la wax de, même Balla Gaye sax bu ñu amoon combat dañuy bëri. Sa Thiès mooy suma xarit, dama koy wax mu leer. Géejawaay ñëpp lay bëreel, ñëpp ñëpp ba mu des Sa Thiès, comprendre nga? Mais nag tey bu fekkee tey exemple tey dañuy dugg Géejawaay, ñu naan kii dugg na fii, génn na fii, man Sa Thiès lenn rek laa koy ñaan: bu demee bu may bëree mbëru Géejawaay moom libéré naa ko si lépp lépp si lépp. Déggoo ma de?
Sa côté daal garaaw.
Sama côté du garaaw na far sax foofu amul problème. Waaw, na def li nga war ba nga kenn sikka foofu, comprendre nga? Loolu moom dama ko ñaan quoi.
Mu mel ni Quench nag wóolu na boppam.
Non, si lu wér, man bu ma demee buy ragal dama war a xoolaat sama bopp, parce que manuma nekk fii di dem géej guddi bëccëg, ñu lay dóor guddi bëccëg ba nga belende si ay dóor, nga dem làmb ñu lay jàpp si lu ndaw ngay am looy li tiit. Bokar, man déggoo li ma la, man fi ma jaar wóor na Rasulaay métti na torop. Moo tax làmb ma gën si teg suma bakken, parce que xam naa bu ma bàyyee làmb fi ma jëmaat, xam naa ko bu baax. Moo tax làmb ma gën si teg suma bakken bi, te dëkk bi dañu am si man yaakaar lool, te amaana sax yaakaar bi ñu am si man à 100 %, 100 % newul si man. Déggoo ma de, li ñu yaakaar ñoom pour ñoom, déggoo li ma la, mbëri Sénégal yi bu ñu leen tegoon si génn guddi ñoom ñëpp ma daan leen.
Koo taxawoon fii génne naka Quench Balla Gaye, mu ne la Quench saaka man. Koo taxawoon génne Balla Gaye, Quench Modou Lo, mu ne la Quench saaka man. Xam nga loolu yëg la, yëg ak bëgg. Comprendre nga? Kon loolu dama koy confirmer kon di man chaque jour.
Quench nekk mbër boo xamante ne mën na ne tey dëkkul biir Dakar, mais tey côté mobilisation tey, maanaam des fois da ngay battre record bi. Quench lan laa defal waa Bargny ba boo waree bëre, maanaam waa Bargny yëpp mobilisé wu topp si ginnaaw ñëw Dakar?
Wóor na Rasulaay, man xaw ma ko sax. Billaay wallaay, xaw ma ko sax. Man déggoo li ma la dëkk bi, bu may bëree ñii ñi du ñu lekk, du ñu naan. Man affaire boobu damay toog sax mu touché ma saa nit ñëw si man jooy nii wax wax wax. Am na benn nit bu doon ñëw fii, ma koy nuyoo passage, kii Mohamed ndeysaan, mu ñëw fii si ñuy liggéey si waa maire bi, ñuy liggéeyal waa maire bi fii la si ñuy paas fi. Léegi bi mu ñëwee mu ne dafa bëgg a gis Quench. Ñu ne Quench chaque jour mu ngi lay romb fii, te chaque jour maa ngay romb noonu. Mu ñëw, ñu jàppante, ma woo ko téléphone, bu fekkee mu ngi fa bàyyi numéro am, ma woo ko téléphone ne ko allo, mu ne ma ne ko kooku la, mu ne man la Mohamed, ma ne ko kooku la, ma ne man la Quench. Mu jekki na nii Quench mbër Quench commencé yow si téléphone. Ma ne ko pourtant maa lay séen de. Mu ne ma non non. Ma ñëw ba si moom taxaw, mu kota ma dafa wax a wax wax. Léegi saa yu ñu waxee, ma ne koy affaire yi làmba yi yëpp day jee, muy waat si Yàlla ne lii mu ngi koy soor a dégg si mbër. Mais pourtant dëgg la, yii yëpp day jee. Fii lu fi dul jee amul. Fii ñoom tey seen a fi newoon, ñoom Moustapha Gueye, tey bu ñu romboon fii kenn du leen xool. Comprendre nga? Tey bu Balla Gaye romboon fii wala Modou Lo, adduna yëpp a jóg. Tey ñoom El Hadj Diouf lañ doon wax. Comprendre nga? Ñoom El Hadj Diouf, ñoom Fadiga, may jaale tamit famille Pape Bouba Diop yëpp, di leen jaale, di leen wax sigi leen digaale ñoom ñëpp, di leen massaw tamit, di xam ne Pape Bouba Diop Sénégal ñëpp ko bokk, kenn ku ne mën nga ko jaal sa bopp. Comprendre nga? Ñooy ñoo fi newoon, mais tey ñoom Sadio Mané la. Comprendre nga? Ak ñoom Idrissa Gana Gueye, fépp boo demee si musique bi, ñoom Youssou Ndour la woon ak ñoom Omar Pène. Tey boo ñëwee Wally Seck la ñuy wax parce que moo xew. Waaw, kooku ñuy rey te deewaguñu.
Bu ñu jógee foofu noonu de, maanaam ma ñëw si sa combat bi. Bu dul fi ñu ne risque la si côté, maanaam tey sa côté palmarès, am ñu jàpp ne maanaam tey mbër bi ak promoteur bi ñoo bokk wax yu demee noonu, mën nañ la sote. Xam nga làmb moom yaa ma gën a xam, da ngay dégg wax yu ne. Yow maanaam loolu toog sa staff ñu ngeen waxtaan si wala wax leen dara?
Loolu yëpp amul problème. Man déggoo li ma la, man xam nga lan moom war mooy entraîné si ma ko bëre. Man promoteur bi na bokk ak mbër mi ndey ak baay tëgg sama combat, loolu am problème. Man loolu ragaluma xam. Boo gisee kii ma bëggoon a bëre moom Modou Anta, bëre moom Thiès, man dama xam fi ma war a bëre moom Thiès. Déggoo ma de, loolu moo gënoon tam Modou Anta su ma àdduna bu ma si bëre woon ak kees rek lépp neex. Loolu moo taxoon ma bëgg a bëre moom Thiès. Mais deuxième partie bi mooy que ñun chaque jour dañuy fekk ji, muy dañuy jóge fii dem Ndakaaru. Te tey mbër moo fi tëggaloon na Coen sa stade Tëngéej, mbër mi na mukk, te ñun chaque jour dañuy fekki. Man loolu daf ma jaaxal ba affaire bi daal dafa ma tuuse torop. Tey war naa mën a am combat sama biir dëkk, tey waa dëkk bi xam ne loolu promoteur bés bu ko essayé non doo ko dooleeti sa àddina.
Mais loolu benn, est-ce que mbëri tam dinañ nangu jël risque boobu? Parce que gis maanaam yow mobilisation bi nga def rek déjà, boo bëri jee, comme boo jógee fii fekk, est-ce que maanaam mbëri dina nangu jël risque di ñëw fii?
Waaw, moom laay wax. Moo tax ma ne xam nga tey man li may bàyyi Bargny demul stade, parce que tey ak 95 % mooy man li may bàyyi fii chaque jour mooy que man moyens yooyu amaguma ko, moyens yu leen yóbbu. Comprendre nga?
Maanaam li fiy des.
Waaw, li fiy des dafa bari te chaque jour dama koy jooy. Comprendre nga? Mais gars yi dañ ciy jàpp ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ci fii lañ yem. Comprendre nga? Mais dafa métti. Mais bés bu ñu ma tëggaloon Bargny, man dootuma soxla kaar kuy jël ay 30 car di ay mbooloo moo xam ne 50 car moo koy yóbbu wala ay 100 car, nga am ay 35 car, ay 40 car. Mais loolu day métti.
Day métti.
Nit ñi dañuy xëccëkoo ba oto yi dañuy gédd ñibbi. Comprendre nga? Fii biru bi fii am loolu boo ko bés boo ko jëlee di nga ne noo Quench 95 % yi Bargny lañ des. Comprendre nga? Kon boo xoolee 15 % yi ñooy dem stade.
Ñooy dem stade.
Comprendre nga? Kon buñ ma tëggaloon Bargny fii, xam naa ne promoteur day pare.
Mayaat la xaalis.
May ma oto bu bees bul, parce que loolu xam naa ko.